Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy dooree rek ak arrestation wu maire Sindia boobee di Thierno Diagne. Moom nag démb rek lañ ko daal di jël, placé ko sous mandat de dépôt. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ba tey ci yenn ci mbir yu ñu koy toppee, moom moo di blanchiment de capitaux, détention de faux billets de banque, usage de faux dans un document administratif yi nga xamante ni daal loolee mars 2022 la woon. Waaye itam mbirum escroquerie ci xaalis bu toll ci 65 millions de francs CFA. Loolu lépp nag nekk ay mbir yu nga xamante ni ñu ngi ko koy toppee. Leneen itam dooleeku ci rek moom moo di conflit avec la fondation Sonatel sur 2700 parcelles d'une valeur de 1,7 milliard de francs CFA. Luñ ci mën a jàpp daal, moom Thierno Diagne daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt par le juge du premier cabinet d'instruction du tribunal de grande instance de Mbour. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni démb nag jaaxal na ñu bëree bëri ci askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ca diwaanu Sindia. Ñu xaare ana fan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Ñu daal di àddu rek ci itam ba tey mbirum ki nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao. Ñoom nag daanaka sax démb bip moo leen escorté, yóbbu leen foofee ca parquet ba. Waaye nag li ñuy xamal rek moom moo di ñoom itam dañoo amaat li nga xamante ni rek moom moo di retour de parquet gannaaw nag 2 fan. Bokk na nag ki li leen toppee moom moo di offense au premier ministre, yëkkati ay kàddu yu nga xamante ni daal dañ koo tekki ndoddu kii di Ousmane Sonko ci ay mbirum góor jigéen. Mu nekk sax mbir mu nga xamante ni jamono bi tax na ñu bëri taxaw teemu nag di ñaan ñu bàyyi leen. Ñu mel ni nag waa APR, ñoom itam jamono bi taxawuñ temm nag ngir bàyyi ginnaaw li nga xamante ni moom moo di xeex boobee, ndax jàpp nañ ni nguur gi fi nekk nag amul lenn lu nga xamante ni ci lu ñaaw lu ñu yàqul ki fi nekkoon njiit réew ak ay ñoñam. Ñuy ñaan det ñoo ñee ñu daal leen teg loxo, rawatina nag ñooñu ki nga xamante ni moom moo di imam Cheikh Tidiane Ndao. Moom sax for nañu ci yow bay ni que daal dinay jéggalu, waaye taxul ni ko benn yoon jamono bi mbir mi mi ngi woye ni nekk ci loxo yoon. Ñu daal di wax itam ci mbirum accident bi nga xamante ni moom moo am foofee ca diwaanu Louga, di ab gendarme bu nga xamante ni daal moom mi ngi wëkki turu DK Sané. Moom sax daanaka ci biir liggéeyam lañ ko daal di fël, mu daal di génn àdduna. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni nakari na loolu naataangoom, waaye itam ña nga xamante ni ñoom ñooñee la daal di bokkal. Moom gendarme bi nag daanaka sax nekkoon ci compagnie de Louga, waaye itam bokkoon ci 49e promotion des élèves gendarmes yi nga xamante ni génn nañu 5 octobre 2017. Moom sax daanaka daal nañ koy jébal boroomam démb. Waaye itam nag mu nekk moment yu triste yu nga xamante ni nemmee ko nañ ko foofu ci diwaanu Louga. Dañuy wax itam ba tey rek ci agression wu jàngalekat bii di Ale Kali. Moom nag sax nekk ab jàngalekat boo am taxawaay bu nga xamante ni daal daat nay ñàkk bakkanam foofee ca kër Modou Ndiaye, nekk ca IEF bu Thiès. Kër Modou Ndiaye nag bokk ci commune bu Thiès Nord. Moom nag sax daanaka dafa jóge woon ca bërëbu jàngalekaayam di ñibbisi, ca la ko ay sama booy daal di dogale, daal di koy jëm paaka, mu daal di génn àdduna ci saa si. Bu ñu sukkandikoo ba tey nag ci directeur école ba nga xamante ni fa lay jàngale, mu nekk nag mbir mu nga xamante ni mbir mu nekk surprise ci ñoom la, ndax nag ki nga xamante ni moom moo di Ale Kale bokk na ci jàngalekat yu gënoon am taxawaay ci dëkk boobee, ndax nag ci engagement moom sax daanaka cours yooye mu doon joxe, lenn rek moo ko taxuñ jóg, moo di fexe dimbali élèves yu nga xamante ni seen niveau dafa xaw a baax ngir ñu mën koo renforcer. Mu nekk itam naka actrice bu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci ay njabootam, rawatina magam bi nga xamante ni daal moom li mu jàpp rek moom moo di ñoom rek ñoom ñoo ñàkk, ndax seen frère boobee nekkoon nag ku nga xamante ni ku amoon taxawaay ci ñoom la. Mbir mi nag sax bi mu amee, sapeur pompier daal dinay ñëw ànd ak police def constat bi, yóbbu néewam foofee ci hôpital régional bu Thiès. Waaye itam police bu Ngent jamono bii nii moom moo daal di amal li nga xamante ni moom moo di enquête bi. Waaye itam nag mu nekk ay jafe-jafe yi nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci chef de village bu Kër Modou Ndiaye, loolee fréquent na foofu ca gox yooyee, ndax nag yenn saay bokk na ci seeni ay jafe-jafe am ay oto yu nga xamante ni dafay jóge jasab ngir dugg ca gox yooyee di ay Kër Modou Ndiaye ak li ko wër. Foofee nag wéet gi mu wéet tax na yenn saay à partir de 18 heures dañuy am jafe-jafe ngir mën a dem ak dikk. Yenn saay sax ñu bëri ñoom dañuy ragal yor ay objet lu mel ni ay téléphone ak yi ci aju. Moom mi nga xamante ni sax moom moo di professeur boobee di Alain Kali daal di génn àdduna ci situation bu nga xamante ni bu doy waar la, bàyyi ginnaawam soxna ak ñeenti doom yi nga xamante ni ko jigéen a mag am na 15 at. Jamono bii nag police ibbi na l'enquête am ngir xool ana fan la wànnante di mujj ak gëtëm. Ñu daal di dem ba tey foofee ke diwaanu Bunkiling Jola, daal di wax nag ci foofee benn mburum suuf bi nga xamante ni daal jamono bii.
Mi ngi yëngal dëkk ba, ndax nag foofee dafa ci am benn bërëb bu nga xamante ni daal dafa am benn bàmmeelu néew bu fa nekk. Waral sax itam bërëb boobee dafa amoon ay nit yu nga xamante ni dañ faa ñëwoon bëggoon exploiter bërëb boobee. Mu nekk nag mbur mi nga xamante ni daal daanaka bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi, Agence nationale d'insertion et de développement agricole, ANIDA, ñoom sax ñoom ñoo bëggoon daal di def mbir moomee. Waaye jamono bi nag askan wi ne leen du ngeen ci dal, ndax foofee nag bokk na ci bërëb yu nga xamante ni daal kenn waru koo laal, ndax nag ñoom seeni néew dafa nekk. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon ngir xool ana fan la wànnent di mujjee ak gëtëm. Ñu wax itam ci accident bi nga xamante ni am na foofee ci diwaanu Saint-Louis, mu di ñaari moto Jakarta yu nga xamante ni ñoom itam dañu doon def course. Loolee nag sax moom moo waral ba ñoom ñaar ñëpp daal di mbëkkante, daal di daanu, seen bakkan nag daal di fay yem. Mu nekk nag incident bu nga xamante ni askan wa nakaru nañ ko lool, ndax yenn saa yi insécurité bi dafa fës lool, waaye itam ñàkk contrôle ci kaw tali bi waral sax yenn saa yi itam dañ fay nemmeeku jéye ju mel noonu. Ñoom ñaar ñooy sax daanaka bi mbir mi amee la sapeur pompier daal di ñëw yóbbu seen néew ci hôpital bu Saint-Louis. Waaye itam jamono bi ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo yor enquête bi ñu ngi wéyal xool ana dëgg-dëgg lan moo sababoon genre course boobee. Ñu daal di wax itam ci directeur général bu Sonatel di Sékou Dramé, moom sax wax na ne que daal daañu xoolaat bu baax a baax njëgu connexion fii si biir diwaanu Sénégal. Ñoom nag daanaka loolee mu ngi ko wax ci occasion bi nga xamante ni ñu ngi doon lancé li nga xamante ni moom moo di 5G ci diwaanu Sénégal. Demande boobee nag sax daanaka sénégalais yi ñoom ñoo ko commencé xeex, ndax jàpp nañ daal ni ñuy jaayee connexion fii ci diwaanu Sénégal dafa cher lool, waaye itam mbir mi dafa xaw a tuuti lool. Mu nekk sax mbir mu nga xamante ni moom mi di ilimaanu jëwriñ ñi démb ci conseil des ministres, moom Ousmane Sonko daal na ci àddu ne nag ñoom jamono bi dinañ fexe daal xar seen tànk tubéy ba jàkkaarloo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di société yooyee di Sonatel ak yi ci aju, ngir ñu xool daal ana ban doxalin la ñu mën a wàññilee sénégalais yi lii di connexion, ndax nag bokk na ci mbir yu nga xamante ni jamono bii sénégalais yëpp dañ koy daal di jëfandikoo. Ñu wax itam ci naqar bi nga xamante ni ba tey jii nii famille Samb boobee ñu ngi koy amal foofee ca diwaanu Ndakaaru. Ñoom nag seen doom jóge di woo ki turu Mamadou Lamine dañ ko daal di mbëkk alxamis ba la ñu weesu. Moom nag sax daanaka benn waay bu nga xamante ni daal dafa nag ab xale bu jigéen, ñoom ñoo ko daal di mbëkk, mu daal di ñàkk bakkanam. Te sax itam li ci fës rek moom moo di oto boobee sax xale bu jigéen bi moom moo ko doon dawal, waaye sax amul woon li nga xamante ni moom moo di permis de conduire. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni gannaaw ba nga xamante ni daal police nationale def na lii di enquête am, daal di leen teg loxo ñoom ñaar ñëpp, waaye itam daal di leen placé sous mandat de dépôt, ndax nag ñoom li ngeen toppee rek moom moo di dawal te yoroo li nga xamante ni moom moo di permis. Enseignant ci Sénégal nag bu ñu moytuwul daañu amal li nga xamante ni moom moo di journée noire bisu tey jii nii, ndax nag itam ngir rek mën a xeex li nga xamante ni daal naqar boobee am ci diwaanu Thiès kaay gannaaw faatu kii di Alekani. Ñoom sax daanaka bokk na itam ci ñu si lu ñu ne moom moo di ñu gën leen a jox seen ak yelleef, waaye itam gën a assurer sécurité jàngalekat yi, ndax yenn saa yi ñooñee dañuy dem ci ay bërëb yu nga xamante ni bërëb yu risqué la, te yenn saay sax kenn du leen fa fekk. War nag yenn saay sax ay samba booy ñoo leen di dogale daal di leen di faatal seen bakkan. Te nag mbir mi yenn saay du mujj fenn, wala sax jamono bii daal enseignants yi ñoom ñëpp li ñu bëgg rek moo di ñu gën a xoolaat anam bi nga xamante ni moom la ñuy assurer sécurité ci yenn gox yi nga xamante ni ñoom ñii ñu ngi fay jàngale. Ay fan des ci tabaski, maanaam lu nga xamante ni des na ay 20 fan ak lu tegal tuuti rek, ki nga xamante ni rek moom moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko, ci kii itam kilifteefu kii di njiit réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jamono bi ñu ngi lal ay pexe ngir xool daal naka la xar war a yombee fii ci diwaanu Sénégal. Loole sax moom moo waral bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum agriculture, de la souveraineté alimentaire et de l'élevage di docteur Mabouba Diagne. Moom nag li mu xam ne rek moom moo di diwaanu Mali moom war pare nañu pour satisfaire Sénégal lu toll ci 61% pour daal fexe ba góorgóorlu yi nga xamante ni jamono bii dañoo am njàkkare ngir am xar, loolee mën a yomb loolu. Jamono bi nag gouvernement bu Sénégal taxaw temm fas yéene daal jël ay matukaay ba lépp lu nga xamante ne ay taxe la ak yi ci aju mën a jeex tàkk. Bu ko defee nag jaaykat yi mën a yombalal njëgu xar yi, waaye itam ñoom itam di nguuru Sénégal fexe nañ daal ba subventionné lii di lekku xar yi. Bu ko defee nag xar yooyu di jóge ci bitim réew, bu ñu duggee ci biir réewum Sénégal dina mën a yomb lool ngir ñu mën koo jaay ci njëg bu yomb.
Ba bépp góorgóorlu bu nga xamante ni fas yéene ngaa tabaski nga am xar ci lu tolloo ak sa poos. Ñu daal di wax itam ci mécanicien yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon alentouru aéroport international Léopold Sédar Senghor. Ñoom sax daanaka dañ leen faa jëlee, ndax nag dañ leen fa jëlee ngir ñu xajal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykatu xar yi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataango yi rajo, ñoom daal li ñu xam ne rek moom moo di mécanicien yooyu nag loolee dañ cee daal di mer, ndax nag arrêté bu nga xamante ni daal gendarmerie moom moo ko def, waaye nag ñoom loolee daa waaw. Ñoom nag sax daanaka arrêté boobee nekk lu nga xamante ni da leen a bett loolu, ndax nag benn fan det lañ leen jox li nga xamante ne moom moo di avis ngir ñu daal di pare jëlee fa seen bagage. Loolee nag mairie bi nga xamante ne nag moom moo ko daal di def, ñu mere leen ba ni futtu. Jamono bii nag li ñu xalaat rek moo di ñoom ñooñee buñ leen jëlee itam ci bërëb yooyee bàyyi fa ay jaaykatu xar, ñoom itam fan la ñuy jëlee xaalis bu nga xamante ni war nañ ko mën a jëlee xar. Ñoom nag jamono bi dogal bi nga xamante ni jël nañ ko ñoom moo di yóbbu leen ca pôle bu jam ñaajo. Foofu itam am na fa ay makkaan yu nga xamante ni ñoom ñooñee lañ ko daal di dencal. Ñu daal di wax itam ci mbirum xaru bi nga xamante ni moo am foofee ci diwaanu Louga, ab xale bu góor bu nga xamante ni daal daanaka mi ngi ci turu Aliou Sow. Moom nag gannaaw ka nga xamante ni moom la bëggante woon dañ koo daal di maye rek, amul nu mu def daal du ñu jël li nga xamante ni moom moo di jaasi daal di koy jam boppam. Foofii la daal di ñàkkee ba kanam. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax daanaka instant bi féewale na ñaari mbokk yu nga xamante ni daanaka benn la ñu woon. Mu nekk nag naqar actrice bu nga xamante ni nemmee ko nañ ko démb foofee ca diwaanu Louga. Mu gëntal ba nag moom moo di moom néewam dañ ko yóbbu ci hôpital bu Louga. Jamono bi nag gendarmerie daal dina ibbi ab l'enquête. Mbokk yi, lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi, di leen jox dig daje suba ak jàmm ak yeneen xibaar.